ربي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مفضل.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi am mbégte bu baax baax di leen nuyu, di leen ziyaare ci barab bu tedd bii ñu nekk di Guédé Bousso, dëkkub Sëriñ Mbàkke Bousso. Fas yéene waxtaane jëmm joo xam ne ku Yàlla defaloon ndimbal la, defal ko ay waajur yu sell, defal ko sëriñ bu tedd, defal ko xam-xam bu sell. Waajuram moomu di sëriñ Bousso be ñaanoon boroomam tabaaraka wa taala mu defal ko képp koo xam ne jur na ko rek mu doon waliyu, suñ boroom defal ko loolu. Yàlla def mu bokk ci doomi sëriñ Bousso bi yi. Sëriñ Tuubaa di ab sëriñam. Bi mu tollee ci wàllu njàng, sëriñ Bousso bi dalal ko alquran ba mu sori. Ku ñuy wax sëriñ Moor Soxna Mbàkke, waajuram sant Sekk, mi nga xam ne sëriñ Musaa Ka mi nga doon wax naan sëriñ Mamar Soxna ma sant Mbàkke te ndey ja sant Sekk yor na Mbàkke, yor na sëriñ Mbàkke fa réewum Saalum, jàngal ko quraanu maraw ay aalim. Nga xam ne ci moom la jànge alquran bam noppi dem ci sëriñ bu mag bi. Bi sëriñ bu mag bi jógee dem ci Saalum, fekk fa sëriñ Bousso bi doon ko seet si, ci la fekk sëriñ Mbàkke Bousso, mu laajte ko, ñu ne ko dem na ci àll bi. Bi loolu amee mu laajte aliou jëm doon jànge, bindal ko ci juróomi aaya yooyu nga xam ne moo tàmbalee wala tamuddanna aynayka illa ma matta'na bihi azwaja, ba aaya bi jeex, ba juróomi aaya yi jeex fi saar wi yem, mu bàyyi ko fa aliwa ja. Nga xam ne wax nañu ne bi sëriñ Mbàkke Bousso dellusee ba gis aliwa ji dafa mel ne dañ koo roof ab prise, nga xam ne daa wëlbatiku rek topp àll bi di wër sëriñ bu mag bi, di ko wër, di ko wër, di dox ci tàngoor wu méttee métti, dox ci ron garab yu tàng. Moo tax Sëriñ Musaa Ka doon wax naan nee na keroog ronu na reeni benteñe ngir pënd baak tàngoor wa naaj way gañ-gañ. Di dox di dox ba mu yàgg mu sonn lool, sëriñ bu mag bi ayu ko, mu gestu gis sëriñ bi, mu gestu gis sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko yow laa doon xaar fii. Mu ànd ak moom jox ko ak lem. Sëriñ Mbàkke Bousso daan wax naan bam naanee lem googu la gëj a xam, la gëj a mar mbaa mu xiif. Ànd ak sëriñ bu mag bi mu jàngal ko lu baree bare bare ci xam-xam, ci wàllu fiq, tawxiid, tasawuf, lépp loo xam ne nit soxla na koo xam ci wàllu diineem, Sëriñ Tuubaa jàngal ko ko. Noonu loo ko itam la ko tarbiya, tarbiya ruuxiya. Ndax Sëriñ Moodu Bousso mi nga daan wax naan sëriñ Tuubaa moo defar sëriñ Mbàkke Bousso, moo def ci moom tasawuf, moo def ci moom tasawuf ginnaaw ba mu ko jàngalee xam-xam yi diine yi ba noppi. Ndax sëriñ Mbàkke sax daan wax naan ma ana illa ka ghassalil aniya, man daal li ma doon mooy raxaskatum ndab. Moo tax njabootam gim amoon gépp, balaa jël kenn di ko jox sëñ bu mag bi, da koy jàngal li mu war a jàng ci diine ba noppi, ba def ci moom ak njub, doo ko jox sëriñ Tuubaa nag mu mottali wàllu tasawuf bi, wàllu tasfiya ruuxiya bi. Bu ko defee, ndax sëriñ mag bi ci la ko yar, ndax wax nañ ne xalwaam boobu mu seqoon ak moom ci Mbàkke Bawol, ci la ko sëriñ bu mag bi defale ci lu bari bari. Wax nañ ne sax ak lekk àggoon na ci lim daan dundee ci wàllu ñam bis bu set, toll na ci benn tibbub cere boo xam ne couscousu baraay lay doon, couscous la. Léegi bis bu set benn tibb ak benn kubéeru satara ak ndox ci la daan dundee, di ci dund ba bis ba dellusiwaat. Wax nañ ne sëñ Mbàkke daan wax sax naan ci laa tàmmee du ma mënuma lekk lu weesu loolu, saa bu ma ko defee rek dina yëg ne lekk gi sonal na ma. Nga xam ne ci la dund ci noonu.
Ba mujj yaram wi jeex tàkk, ndax ku amoon jëmm la, ku amoon kàttan la, ndax wax nañ ne daana yor benn dokk boo xam ne bu daan dem moom la daan gàddu di ko yor. Dokk bi diis na diisaay boo xam ne ku amul kàttan mënu koo yor, te daana ko yor sax di daw. Ndax menn mag nettali ne ma ne mas naa gis lu ko neexul fii ci dëkk bi ci Gédé, ka ko doon def mu koy dàq dàq ba far tërëf sax, te boobu mi ngi yenu yor dokk bi, te dokk boobu yor ko di dox rek dafa diis, rawatina nga yor ko di daw, ndax booba dafa doon dàq nit koo xam ne dañoo wax ne dafa yoroon cigarette di ko tox ci dëkk bi. Bi loolu amee, mu woo waa dëkk bépp ne leen nag gis naa fi loo xam ne daanaa ko dégg ci dëkk bu mag, muy Ndakaaru, bu mag ñi daan wax dëkk bu mag, Dakar lañ ci jublu. Daan ko gis itam fii ci Mbàkke Bawol. Léegi nag gis naa ko ci dëkk bi di Touba. Léegi nag dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi koy def, nga jóg jàkkaarloo ak man, ba ma jàmmaarloo ak yow, ba Yàlla mi ma bind xam ne bañ naa ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne bañ naa ko, Sëriñ Touba xam ne bañ naa ko. Loolu li muy firnde la mooy kàttan gi nga xam ne amoon na ko laataa muy dugg xalwa boobu muy am ci digganteem ak sëriñ bi. Sëñ Touba tamit waxoon na ko wax joo xam ne xëy na man dama jàpp ne ci la moo ko taal ci waxin, ndax wala takku illa mithla ma nahnu kunnaahu, wax jooju moom la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Liñ nekk rek nañ ca nekk, maanaam liñ nekkoon rek nañ ca sax ba faw. Defe naa ne loolu moo puus Sëñ Mbàkke Buso ba ak dundam noppaluwu ci xam-xam, mu gëstu ci gëstu gëstu ba sori ci mboolem fànni xam-xam yi, ni ko Sëñ Moodu waxee, daana wax ci lu mat 20 fànni xam-xam yoo xam ne bokkut. Loolu nag ak dogu ak soññ gi ko Sëriñ Tuubaa daan soññ moo tax mu man loolu. Nga xam ne fëlëg bi nga xam ne moom la gën a siiwee, mu taalif ci téere bu am solo, Yawaqitu Silaat fi taqribi mawaqiti salaat, nga xam ne wax nañ ne mabaadi asasiya yi rek, fondamental yi la jëlee ci ñu wax ku ñu wax Alkumlili, Abdul Qadir Alkumlili, moo ko jox mabaadi asasiya. Waaye li ci des lépp ci wàllu tajriba, ci xam-xam boppam, ci gëstoom ci la ko xamee. Dema dem ba wax nañ ne li ñuy wax ne Touba ci rëddu 15 14 15 la nekk, ci 1895, 1895 la ko Sëñ Mbàkke Buso wax. Te fi mu ne nii boo duggee ci nouvelle technologie bi, da ngay gis ne wax jam waxoon dafa mel ne technologie bi weddiwu ko. Te loolu ci xam-xam bi mu ko tegoon, xam-xam mooy li muy tegtale mooy xam-xam bu leer la ko tegoon. Ndax am nañ benn boroom xam-xam boo xam ne wax nañ ne bi mu demee Amérique dafa gis benn jumtukaay boo xam ne dafay xamle dëkk boo dem waxtu julli wa ak waxtu fa xibla bi toll. Bi mu jëlee Amérique, bi mu ñëwee mu teg ko ci jumaay Tuubaa ji. Wax nañ ne keroog bi mu ko ci tegee mu tolloog la Sëñ Mbàkke Buso waxoon, dafa daanub jël bu yéeme sax. Xam ne ne kon kii góor gi xam-xam bi mu yoroon maanaam beneen mbir moo ci laxasu. Waaw, loolu nag xam naa li muy firnde mooy li Sëñ Mbàkke Buso, li góor gu mag doon nettali, mu ne dafa mas a tëdd benn bis, Sëñ Mbàkke dafa mas a tëdd benn bis mu gént lawxul mahfuuz. Lawxul mahfuuz ñu far ko ba mu set wicc, ñu sotti ko ci ña di dënnam bi. Bi mu xëyee nettali ko sëñ bu mag bi, sëñ bu mag bi dane ko nag noppi nañ ci yow, la nga waroon a xam lépp xam nañ ko. Moo tax Sëñ Mbàkke daan wax naan mbind mu jógee ndeyjoor jëm càmmoñ, bu ma ko tiimee dinaa xam la ci jub ak lu ci jubul. Moo tax tukki boobu mu tukki woon ak Sëñ Fàllu sax dem Màkka, wax nañ ne daana wax naan bu li far, li xam-xam bépp bu faroon mën naa ko taxaw bindaat ko. Kon kooku Yàlla dimbal na ko ci wetu xam-xam, ci taxawaay bu am solo. Moom itam bokk na ci, xam na nga xam ne yemul rek ci loolu, waaye taxawaay ci digganteem ak sëriñ bu mag bi, taxawaayam ci diggante ak yoon wi, magi yoon wi, taxawaayam ci dëkk bi, nga xam ne dëkk bii rek boo xool ni mu ko sosee, tabax fi jumaa, gas fi ab teen boo xam ne ba mu ko gasee ba noppi yónnee ci sëriñ bu mag bi, dem ci sëriñ bu mag bi jox ko ak sat la, sëriñ bu mag bi ñaan ci, mu ñëw sotti ko ci teen ba, ba léegi teen baa ngi fi di dund, nga xam ne nit ñaa ngi ko jariñoo. Mu def fi am marché boo xam ne bu barkeel la barkeel. Loolu ku xamul ku stratégie bu yéeme yéeme la fi def, ndax day wan ne àdduna nekkul ne rek da ngay jëm ci xam-xam, jëm ci affaire kii rek, mais da ngay yëngu ci xam-xam boole ci sa àdduna nga bañ koo sàggane. Moo taxoon côté bu dee mu ci daan def effort yu mag a mag, taxawu sëriñ bu mag bi ci lu baree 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 bari.
Nga xam ne yemut ci rek, waaye dafa fiiroon sax ci njabootu sëriñ bi, ba lépp loo xam ne gis na ko mu am te wërta am, faaw dina ci àddu. Moo xam da koy def nit ñi jépp ko ci, mere ko ci, waaye donte li sëñ bi bëggoon la rek, moom faaw mu def ko. Nga xam ne li muy jëfandikoo sax, baat boobu muy jëfandikoo naan laa ubali, laa ubali bi ma sa urma bihi min al xijaara. Loolu xibaara bi mu jëfandikoo boobu, xëy na buñ dee xool dafa mel ne lu bees la, wax ju bees, waaye lu yàgg la. Sëñ Mbàkke Buso waxoon na ko, mu ne bañu ma ci ku may sànni ay xeer, lii may def nii bañu ma ci ku may sànni ay xeer, mbay nga may wax wax ju bon. Donte la bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la rek, xam naa ne bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la rek, ak lu ma ca mën di fekk dinaa ko def. Moo taxoon ba yemalu ko ci njabootu sëñ bu mag bi wala dong yi wala taalibe yi mag yi, waaye ba ci nit yi diine, nit yi nguur yi nga xam ne ñoo dundoon ak moom, da daan jëflante ak ñoom ci wàllu di leen xamal diplomatie ak ni ñu war a yore état. Bu ñu jëlee ku mel ni Ngalandou Diouf, nga xam ne leetaram boobu nga xam ne bu siiw la, loolu dama jàpp ne lettre la bu mat di jàngat fuñ toll ci jamono ji. Ndax bam naan ko ala fashkur lii bi taamiri biladi wa tafaqudi ibadi. Yow Ngalandou kat, buñ la joxee réew mi nga jiite ko, na nga fexe ba dundal réew mi ba noppi yam boole ci di nemmiku nit ñi, jaam Yàlla yi. Fa tarudda matrudihim, ba noppi delloo si ñi nga xam ne ñoom lañ génne woon ngir ak tooñaange, boole ci ñiñ tëjoon kaso te benn ci ak maandu lalu ko. Ndax ki ñuy wax Ibnu Xaldun day wax ne al adlu asaasul umraan, te ñooñ ñu téye woon ci kaso yi, ñu bari ci ñoom doole lañ leen jaay, waaye nekkul ne ci ak maandu la tegu. Boole ci ne ko itam bul yem ci loolu, waaye waqaddimil xaarisiin al xaarisiin al xaarisiin, nga xam ne baat bi baamu na ko ñetti yoon. Am réew boo ko yoree ngir bëgg mu dox, faaw nga jiital baykat yi, ndax mboolem économiste yi ñëpp saxal, maanaam dëppoo nañ ci ne mbay ak sàmm, nga xam ne réew mi mooy seen slogan, bokk na ci li gën a gaaw ci développé am réew. Te Sëñ Mbàkke Buso loolu la doon soññu Ngalandou Diouf ngir bu toogee ci état bi mu mën koo sàmmante bu baax a baax. Mu ne ko itam bul, maanaam bul jàppel sa bopp kenn ci ñi nga jiite rek, bul jàpp ne yaa leen gën, ndax boo ko defee, maanaam, bal qaddamtuka alayhim li anzura kayfa taamal. Li tax ma jiital la mooy dama bëgg xool nooy def, ndax wa ana arfau man tawaadaa wa adau man tarafaa. Man sunu borom day mel ni kuy wax ak ci làmmiñu sunu borom ci waxin, naan man maay yëkkati képp koo xam ne suufeel nga sa bopp, waaye maay wàcce képp koo xam ne yaa ngi kawe kawelu. Loolu nag njiit war nga ko bàyyi xel, war nga ko bàyyi xel. Mu ne ko ti bal laa taxuuna nii wala taxuuna ad dawla al jumhuriya fa innaha mabniyatun ala al musawaati didd al istibdadiya. Maanaam bul ma wor, bul wor république bi, bul ma wor mooy man mi la fi teg ngir nga jiite réew mi, bul ma wor, bul def lu wuuteeg samay ndigal, bul wor république bi nga xam ne mabniyatun ala al musawaat, ñu ngi ko teg ci ak yemoo, nga xam ne ñëpp dañoo war yem, même pied d'égalité. Waaw, bul doon ab dictateur nga xam ne nga fiy nekk lu la neex nga def, ku la soob nga àndal, ku la soobut nga sànni fee, loolu ku jiitu ko def. Bul nangu itam ger, ndax ger moom maanaam boo ko defee da ngay yëkkati ku suufe, maanaam suufeel ku war a yëkkati ko. Bu ko defee, te bu boobaa loolu tooñaange lay doon, te tooñ moom baaxut. Waaye nag boo yemee ci liñ lay jox ci sa raatib, mooy li nga xam ne moom nga seqal ak sequ ak ñi nga xam ne ñoom nga, ñoom moom, maanaam ñoom la, ñoo la war a, li nga war a am ci li ngay liggéey, boo ci yemee ma barkeel la ko. Kon yooyu ay dénkaane la yoo xam ne Sëñ Mbàkke Buso daana ko def jëmale ko ci buur yi, nguur yi, ginnaaw bi mu taxawalee Sëñ Tuubaa ci taxawaay yu yaatu yaatu, défendre ko fu ne nag, défendre ko fu ne ci mboolem jumtukaay yi man, défendre yoon wi ci boppam, sampu bu baax a baax, dimbali Sëñ Moodu Moustapha ci xilaafam, ndax ku ne xam na ni contentieux yi amoon yooyu xëy na du jar ñu dellu si, waaye yu baree bare bari yoo xam ne daal Sëñ Mbàkke Buso taxawee na ko ci yoon wi, jàpp ko ci, nga xam ne bu du woon moom jamono jooja ak taxawaayam ak dëgëram yu bëree bëri mën naa yàqu ci yoon wi, wal iyaazu billah. Te defarub Sëñ Tuubaa moom du buy yàqu, waaye nag ab junj la boo xam ne faaw itam Kenn ku ne teg ci sa loxo, jàpp ci. Moo tax Sëñ Mbàkke Buso jàppoon ci bu baax a baax ci kemtalaay kàttanam ba jógee fi ci 1946, ñu denc ko fii ci Guédé Bousso. Ñu koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram, te mboolem ñi ko fi wutoon itam suñu borom yàgg yërëm leen te jéggal leen. Ki ko fi nekkal fi mu ne nii muy Sëñ Omar Bousso, xalifa Sëñ Mbàkke Bousso, ñaanal suñu borom itam yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rabbi karimun waasi'un wa yufadilu wa wasilati abdun ladayhi.